Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey di dëppook àllarba 21 ci weeru avril 2021. Sëriñ bi dafa wax ni guddik juróom ñeenteel ga, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci faatixa benn yoon ak tabbat yadaa abi lahabin ba saar wa jeex ñetti yoon, ak qul huwallahu ahad ba saar wa jeex benn yoon. Ne loolu ku ko def, dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàcce na ab kaamil. Te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci saytaane ak ci njàqare it. Te bu bis penc ba, dees na ko boole ci ña nga xam ni duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo. Te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, mu dugg ca ba ko ca neex, te deesu ko xisaab, insha Allah. Kon julli gaangoog, yal nañu ko saa borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq eggul, barkati Cheikhil Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.